أعوذ بالله سميع العليم من الإنس والجن وشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان لسائر الشهور سيدا وكمل فيه الفخر، حيث جعل له للبركات والخيرات موردا، وأنزل فيه القرآن موعظة وشفاء لما في صدور وهدى. أحمده سبحانه وتعالى وأتوب إليه متوكلا عليه معتمدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل وعلا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع الهدى بهديه إلى يوم التناتي. Mbokk yi nu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla boolu nu jéggal, di am mbégte bu baax ci teewaat fii ci Tektal TV, di ziyaara Cheikh Taalif, di ko jox wàccuwaayam, waaye du nuyu mbooleem kilifay diina, kilifay aada, di leen balu xaq te di leen ko baal, waaye di ñaan Yàlla def ñu tawfiq ak taysir ak tansir bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu sant Yàlla, jullu ci Yonent bi alayhi salaam, yeesal sunu cofeel ci moom, waaye jaajëfal mbooleem kuy seetaan seen télévision bu mag bii di Tektal TV. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mohamed Dabakh Cissokho ci seen émission bii di Dégg Diine. Ñu war a waxtaane ngëneelu guddi Laylatul Qadri, nga xam ni genn guddi la gu gën 1000 weer. Tabarakallahu, di jaajëfal ak di ziyaara sunu soppe, sunu xarit, sunu sang, sunu wasila, Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil fay ca buun aremam Soose Ndiaye, ma nga fay tafsir ak njaboot gi. Yal na Yàlla barkeel ko, yal na Yàlla sàmm ko, waaye yal na Yàlla yokk ko, yal na ko Yàlla def nu mu defoon ne rawoon maamam ci wilaaya, ci maqaama, ci darajaat, ci martabaat ak ci yeneen ak ci yeneen ak ci yeneen. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko Yàlla def te ma nga ca yoon woon ak Njaay, yàlla na Yàlla fa law cat. Di ziyaara bu baax a baax a baax mboolem xalifa yi nga xam ne ñoo dëkkee diina ji, waaye yilif seen kër maam. Bu ñu fi commencé lim du nu matal, waaye ñu ziyaara leen kenn ku ci nekk, fekk nañ la fi nga toog, ni la jàpp loxo, ni la asalaamaaleykum. Waaye du nuyu ci nuyoo googa sëriñ Abdul Aziz mu sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz mu maam Cheikh Alhaaji Abdou mu maam Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu taala anhu, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Sëriñ Abdou mu Seydou Nourou mu Cheikh Alhaaji Abdou itam ñu ngi leen di ziyaara, jox leen wàccuwaay yi nga xam ni ñoom la ñu yellool. Tabarakallahu. Waaye li njëkk ñooy waxtaane ngëneelu guddik Laylatul Xadri, nga xam ni mag ñi xool nañ ni 10 fan yu mujj yi, ndax Yàlla fa la ko nëbb. Yàlla ngi nëbb guddi Laylatul Xadri ci fukkeelu fan, ci 10 fan yu mujj ci shahru Ramadanal mubarak. Moo tax ñu bëgg waxtaan ak yéen tuuti ca loola, ngir jox leen ci ay ngëneel, jox leen ci ay tegtal, waaye tamit jox leen ci ay ñaan yoo xam ni Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan na ko def ci guddi gi. Waaye tamit mag ñi nga xam ni ñoo dëkkee diine ji daan nañ def ay lawraat, ay ñaan, ay dog ngir Yàlla. Guddi la goo xam ni geneen guddi gën a ko riche lu dul guddi gi nga xam ni bés bi nga xam ni ca la Yonent Yàlla Muhammad gane àddina sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la njëkk ci loola, mbokk yi, ñu ngi ci jeexantalu weeru koor. Ñaan Yàlla moo nangul nu sunu jaamu Yàlla, nangul nu sunu koor, nangul nu sunuy tuyaaba, nangul nu sunuy jaamu Yàlla, waaye jéggal sunuy ñaawteef yoo xam ne def nañ ko te tey ko, miñal asaami xayaar yi yoo xam ne def nañ ko te tey ko ak def nañ ko teguñu ko. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal bi barakati sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye Sénégal dañuy faral di bàyyi xel, dañuy faral di fàtte lu ama am solo loo xam ni mbokk mi bu ko génnewul mel ni ki moom daanaka kooram duñ ko validé, te muy muurum koor. Mbokk yi, muurum koor dafa di loo xam ni dafa war ci mbooleem ku woor di jullit ak sax ku woorut. Waaye ku woor ba weer wi jeex, génneel sa muurum koor. Noo koy defee? Zakat la boo xam ni Mag ñi gis nañ ni réew mu ne lañ ëpp ca la ñu jëfandikoo, nañ ko natt ci loola génnee ko. Comme fii ñun ñu nag Sénégal baaxoo nañ ci ceeb, kon nag wala dugub wala yu demee noona, nañ natt ku ci nekk bopp bu ci nekk 2 ci ay kilo nga génnee ko. Boo ko mënee génnee baax na ci ceeb wala dugub, wala nga def ko xaalis tamit baax na, waaye li gën mooy nga joxe loo xam ni daañu ci mën a dund. Lu waral nag ñu taamu ko ci 2 fan wala 3 fan yoo xam ni dana des ci weeru koor, muy dafay da ngay gis koo xam ni miskin la, wala koo xam ni faqir la, koo xam ni dana soxla woo lu mu jëfandikoo mook njabootam. Kon dañ ne murum koor bul ko jox ka nga tane, bul ko jox ka nga tane, kala tane, waaye jox ko ka nga tane. Waaw, bul ko jox mukk kala tane yow, waaye jox ko ko xam ne yaa ko tane. Waaw, moo tax sunu baay ju baax ja, Thione Ballago Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm, daan na wax ca wayam wa: soo bëggee noppaloo ci àddina, kay ma wax la ni ngay def, bul xool yow ñi nga tane, waaye xool bu baax ña nga tane. Waaw, kon nag jàpp ni saa xëyee, soo xëyee war ngaa sant Yàlla, ndax sant Yàlla war na jàmm bu ne, waaye sant it Muhammadu Rasulullahi, noonu la ko wayee ca wayam woowu. Yàlla na ko Yàlla dolli leer te yaatal bàmmeelam ca Yoof ba mu yaatu kàpp ci barke Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, murum koor gi noonu war na ci kuy jullit fekkee weer wi ba woor ko ba mu jeex nga génnee ko. Ci waajur yi, ki nga xam ni yow fekkee ni yilifoo kenn, génneel ko sa bopp. Bu dee baay la, bu amee njaboot na tànn ko njaboot gi, kenn ku ci nekk amagul soxna wala kenn ku ci nekk amagul njaboot, na génneel ku ci nekk 2 kiloy ceeb wala 2 kiloy mbokk dugub, waaye nu mu toll ci xaalis mu seet ka nga xam ni tane na ko mu jox ko ko. Boo ko yóbbee ci jàkka ji wala ci jumaa ji, ñu seet ña nga xam ni ay néew di doole lañ, ñu jox leen ko, wala nga yóbbu ko ca daara ja, seet waa daara ja nga jox leen ko, wala yu demee noonu. Waaye bul jël mukk jox ko ko nga xam ni moom daal moo la tane. Su boobaa joxewe murum koor dangaa def yaa ma neex. Kon nag murum koor, mbokk yi, war na ci kuy jullit nga fekkee weer bi woor ko ba mu jeex, incha allahu taala. Li njëkk muy jeex, 2 fan ci des, génneel sa murum koor ngir nga ñi nga xam ni néew nañ doole te nga tane leen, daañu mën a jëfandikoo loola. Boo dee xaalis la, daañu ci mën a jënd lañ jullee, boo dee ceeb la, daanañ ko sax mën a jaayaat. Wax dëgg Yàlla, seet ñu nga xam ni daañu ko mën a jullee ñoom ak seen njaboot, nga daal di am koor, ñu valider la sa koor ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem. Yaa nañ ko Yàlla nangul ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, ñu ngi jëm ci guddik laylatul qadr. Guddi la goo xam ni Yàlla moo wàccee alquran complet, mu nekk kaamil, mu wàccee ko ci guddik laylatul qadri. Guddik laylatul qadri nag dañ ko nëbb ci fukkeeli fan yi mujj ci weeru ko. La ca nekk ci ngëneel kenn xamut na mu toll. Doy na rek ñu wax la ni ci guddik laylatul qadri, doy na ñu wax la ci ngëneel que ni nee nañu la moo gën 1000 weer. Te damay wax ni benn atu yowmal xiyaam ci ñun mooy sunu 83 ans 4 mois. Ñu ne la kon genn guddi googu moo gën 1000 weer. Ku toog ku maanaam ku jaamu Yàlla 1000 weer ak ku fekkee guddi laylatul qadri mu concentré wu ci jaamu Yàlla, def ay azkar, def ay nawafil, def lu baax, joxe ñam, nee nañ moo gënal Yàlla ku toog jaamu Yàlla 1000 weer. Guddi gàngoog Yàllaa ko wax ci alquran baada auzu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, inna anzalnaahu fi laylati alqadr wa ma adraka ma laylati alqadri, laylati alqadri xayrun min alfi shahri, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matlai alfajri. Guddi gàngoog Yàlla wax ni ñun Yàlla de ñoo wàccee alquran ci guddik laylatil qadri. Xoolal ci biir suura bi, boo compté xuruf yi daf lay jox, maanaam boo compté lettres yi, baat yi, daf lay jox 114 lettres, 114 xuruf. Te 114 xuruf yooyu mooy 114 suura yi Yàlla def ci biir kaamil gi.
Kon misaal yi ngi noonu ci biir inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Li tax mag ñi gis ni daal mi ngi ci 27eelu fan ba ci ñi ma ko sañ a wax ci waa kër maam Cheikh Seydi El Hadj Malick ak ñu mel ni ñoom. Ku ci mel ni maam Cheikh El Hadj Malick moom daf koo tegtale ci tegtale bu gaaw, te ni boo xoolee suura bi am nga fa ñetti baatu laylatul qadri: inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri. Am nga fa ñetti baatu laylatul qadri, te ñetti baatu laylatul qadri, benn laylatul qadri bu ci nekk dafa lay jox neuf baat, neuf lettres, neuf xuruf. Te boo compté neuf fois neuf fois neuf dafa lay jox 27. Kon nga am 27e jour ci guddi laylatul qadri, ci guddik weeru koor, ci weeru koor, ci 27e jour. Boo xoolee baat bi ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri, tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya. Boo commencé ci inna anzalnaahu nga compter par xuruf, lettre par lettre, boo ko compter ba ci hiya da ngay am 27 baat. Ba ci hiya da ngay am 27 baat, ma jox la 27e jour ci weeru koor. Kon nga am 27 jours ci bi weeru koor. Sa maam Seydi Hadj Malick nattable ne njott nañ gu rafet rafet ci wane ni guddi googu mooy guddi laylatul qadri. Hankay waaw, koo xool ni ma ko déroulé di nga war a am jàngat ci ni kon xanaa guddi googu mooy guddi laylatul qadri. Waaye nag wallaahu aalam, Yàlla rek a xam, waaye dañuy nattable am njott gu rafet ci ne guddi googu la. Moo tax guddi gaa ngi noonu, laylatul qadri moo ñu la xayrun min alfi shahri, guddi la goo xam ni moo gën junni weer. Te ne guddi googu tanazalul malaikatu wa ruuxu fiha. Waaw, mu ne am laa koy maanaam malaaka yi daañu ànd ak seen sang ruux te mu Seydina Jibril, ñu daal di wàcc nag ba ci asamaanu benneel. Waaw, wax nañ ni sax malaaka yi daañu dox ci biir jaam Yàlla yi. Sa maam Seydil Haaj Malik moo ni malaikullahi la ziltu minal kurama xafat bi jamihikumu tuubee liman qadaru. Te mooy koo xam ni ma ngay tudd Yàlla, Yàlla day yebal malaaka yi ñu ñëw ne kooku di tudd Yàlla, Baay Maas moomu di tudd Yàlla kan la? Gaa yi ne Yàlla Baay Maas la de. Baay Maas lu mu bëgg? Xanaa kat daa bari lay baakaar lool ba mel ni man, waaye bëgg na Yàlla nga jéggal ko. Yàlla ne jéggal naa ko, du ma yem ci jéggal ko de, waaye petit bi mi dend ak moom ak docteur mi dend ak moom ak seen waaja Cheikh Taalif, ñooñu ñëpp boole naa leen jéggal seen ay ñaawteef, ma defa leen ko ustur lana bi si tirkal jamili fi diini wa dunya bila tansil, bila tansili. Kon mi ngi noonu, guddi la goo xam ni doy na ci nga neel ñu ne la gën na junni weer. Kon dafay daal di dagat nag mala ki moo tax Yàlla ni danaa yebal Jibril mu ànd ak malaaka yi ñu ñëw nag di leen laaj seen ay besoin. Waaw, tanazzalu al malaikatu ruuxu fiha. Waaw, mu ne bi izni rabbihim. Mu ne loolu nag mi nga amee ci kartanu Yàlla, mi nga amee ci ndigalal Yàlla, waaye mi nga amee ci xarañte Yàlla. Waaw, su boobaa nag malaayka ku ci nekk loo mën a def ci ay azkar, loo mën a def ci ay nawaafil, loo mën a def ci ay zikkar, ndax newoon naa leen fi, sama Mansour moo leen newoon inni la arjo min al rahmani lil jaani zikrul ilahi xayaatal xalba iqwaani. Tudd Yàlla dafay laabal xol ba mu set wecc, moom tudd Yàlla. Waaw, kon nag Yàlla nañ koy tudd, moo xam ñu wéet la, moo xam ñu nekk fu xumb la, moo xam ñun kese la, moo xam fuñ mën a nekk, buñ fàtte Yàlla mi nga xamante ni moom moo ñu amal te bu fi kenn nekkuut. Mbokk yi, kon tudd Yàlla dafay daal di dagan ci jaam bi, ndax loolu mooy tax Yàlla da ko jéggal ay ñaawteefam. Moo tax sa maam ne la ante waliyu fi dunya wa daarataha, yow daal Yàlla, yow yaa ma méngoo ci àddina ak fañ jëm, yaa méngool samay mbir.
Waaw, kon nag li ma lay ñaan mooy tawaffani musliman fi rëhati abraari. Li ma lay ñaan daal mooy Yàlla nag ma rey ci ngëm Yàlla, waaye Yàlla nag ma boole ci gaa yi baax yi. Summa zahaba ila ahlihi yatamatta, awla laka fa awla, summa awla laka fa awla. Ayaxsabu l insaanu, ayaxsabu l insaanu an lan yatraka suda, alam yakun nutfati min maniyyin tumna, summa kana alaqatan fa xalaqa fa sawa, fa jaala minhu zawjayni zakara wa unsa, alaysa zalika bi qaadirin ala an yuhyiya al mawta. Kon nag Yàlla moo ñu méngoo, Yàlla moo méngoo suñuy mbir de. Kon nag Yàlla nag ñu rey ci ngëm la, Yàlla nag ñu rey ci ngëm Yàlla, Yàlla nag ñu rey ci imaan, Yàlla nag ñu rey ci taqwallahi, Yàlla nag ñu rey ci ragal la, waaye Yàlla nag ñu rey ci bëgg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye gannaaw ba nga ko defee ba noppi, Yàlla nag ñu boole ci gaa yi baax ya, ba ëllëg ñu tum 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 tumi ànd ak yonent Yàlla Muhammad, bàyyi Fatima ak Roqaya, maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh, soppe Seydi El Hadji Malick, yaakaar Cheikh Ahmad Bamba, maami kenara baax, ñu tum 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 tumi dugg biir aljana. Yàlla na ko Yàlla def. Occasion yi noonu nag, loolu pour mu am, guddi gii ñuy waajal occasion la. Occasion la ci lan? Ci ñu jaamu Yàlla. Occasion la ci lan? Ci bëccëgu Laylatul Qadri, julli farate boo julli, gannaaw boo jullee farate ba noppi nga def yaa Latif 1000 fois. Yaa Latifu bi latifi uzna, yaa Latifu waa ndax daxal naa fi wastil lutfi wan sadala lutfu. Waaw, kon nag dagan na wala boog dana war ci mbooleem jullit bu gëm Yàlla, jullit bu gëm Yàlla. Xam nga foofu dafa am sew-sew, mbokk yi. Jullit bu gëm Yàlla dafa am sew-sew bu fa am. Am na ñoo xam ni seen titre jullit kese la, waaye pratiqué wuñ ko. Fu mu toll nii koor gi, ñu ngi soli mël fa, jigéen ñi ña nga soli jàllaabe, ña nga soli robb, ña ngay muru seeni awra, ña ngay muru seeni cër, waaye ba koor gi jeexee ñu mel ni ko féttéerlu. Waaw, dellu ca lañ newoon, mbubb yu gàtt yaag, mbubb yu bon yaag, mbubb yu xat yaag, nekk ca. Xale yu góor ya, ñenn ña ña ngay woor, waaye bu koor ga jeexee ñu mel ñun dellu ca lañ nekkoon. Te nag Yàlla, pour nga xam ni nangul na la sa koor, am nga ragal Yàlla, loo doon def ci ñawteef ba weer koor ñëw nga nekk ci koor gi sellal ko, ba koor gi jeexee loolu nga nekkee woon Yàlla dala koy jéggal, du sax nekk sa xel ba nga koy def. Waaw, moo tax mbokk yi, bëccëgu Laylatul Qadri dana baaxoo ci jullit bu ne gannaaw bu julee farata mu def yaa Latiif 1000 fois. Waaw, gannaaw bu julee farata ba noppi mu def yaa Latiif 1000 fois. Bu paree, bu ko mën a tëjee salaatul fatiha 33 fois baax na. Bu ko mën tëjee salaatu bu waay mën tamit mu def ko 33, maanaam 33 fois, loolu tamit baax na, bu ko mën a def mu def ko. Waaw, ndax weer la woo xam, bés la boo xam ni Yàlla du ci gàntal kenn ñaanam. Watlub bi jaahi Muhammadin ma tabtaxi ma xaaba man yadon bi jaahi Muhammadin. Mën naa ko wax, waaw, que ni Yàlla du gàcceel, du gàntal mukk ka ñaan ñaanam wa jaarale ko ci yonent Yàlla Muhammad, Yàlla du ko gàntal. Waaye guddi gii Yàlla du gàntal kenn ku ñaan ci barke guddi Laylatul Qadri, Yàlla di ko gàntu. Waaw, moo tax guddi la goo xam ni tanazalul malaikatu wa ruuxu fiha, waaye biizni rabbihim min kulli amrin, daañu wàccee, ndax guddi la goo xam ni mag ñi wax nañ ni ci la Yàlla di xool xaaj wa jëm déwén, ñay torox ak ñay tekkeek, ñay tabeek, ñay wér ak ñay wéradeek, ñay faatoog ñay dund ak, Yàlla ci la koy xool. Moo tax malaaka yi dañuy yor xéewal yi, ku ne ñu laaj la anjuli ana lan nga bëgg. Yow nag bu la fekkee ngay caaxaan nag fecc kaway, ba guddi ga jeex, lan moo la leer ni déwén dana la fi fekkaat, wala bu la fi fekkaatee ana lan moo la leer ni bés ba di nga ko fekkewaat? Wallahu alam, Yàlla rek a xam. Yow mamilu mi may déglu, xamoo ni ba xam, wala Ndey Xadi Mbooj, xamoo ni ba xam déwén dana la fi fekkam déet, waaye am nga occasion guddik Laylatul Qadr fekk la fi, moo xam mu fekk la fi, moo xam nga wuute. Waaye ñi li seen Cheikh Tidiane Al Maktoum di wax rahmatullahi alayhi, kuy dund day def yëfi kuy dund, ndax boo dee ñu xam ne dee nga. Waaye mën a mën a boo gis du yow, ndax bés dina ñëw nga nekk du yow te doone mën a lu war ci yow dañ la koy defal. Waaw, Mana mana boo gis, ana ana laysa huwa, mana mana boo gis du yow, ndax bés dina ñëw nga nekk di yow te doo ne mana. Su boobaa nag lu war ci yow dañ la koy defal. Waaw, kon nag moo tax Sëriñ Tuubaa ni rubba abdin qad ala abdin indal uyun. Waaw, nee na rubba abdin qad ala indal uyun ka annahu xutbu raan. Mu wax ni maam Cheikh Ahmad Bamba mu wax ni aha am na ci gaa yoo xam ni bu ñu soloo seen ñetti abdu yi mel ni man, nga foog ni ñu baax lañ lool. Ah, rubba abdin qad ala indal uyun. Waaw, bu ñu soloo daal seen ñetti abdu yooyu ba romb la, nga foog ni ñii ñoo baax, ñii ñoo tabe, ñii ñoo nangam, ñii ñoo bëri xam-xam. Fekk ni maam Cheikh Ahmad Bamba nee na fekk na ñoom daal ña ngay mel ni golo ci kanamu Yàlla. Waaw, allahu akbar. Waaw, rubba abdin qad ala indal uyun. Waaw, nee na daal su boobaa ñu mel ni ay golo ci kanamu Yàlla. Kon nag bu la Yàlla yenkeewal boobu tiitar, ngay jullit, nga nekk jullit rek tiitar la, rawatina nga bokk ci xeet yoon seen Muhammad tiitar la. Kon nag fexeel la bokk ci gaa yi baax yi, mbokk yi. Waaw, laqad raxila al axbaabu an dara nuqalatin waqad sakanu ba'da al arabi arai. Waaw, moo tax sa maam Seydi Hadj Malick newoon la man daal ala inna abnaa zaman tasaabaqu ila zinati dunya wa nelul alaay. Man daal li ma jaaxal ci samay ndawi jamono dañoo fetteerlu. Waaw, rakkaaju nañ. Waaw, xotteeku nañ. Waaw, wàcc nañ yoon wi. Waaw, te nag dara itteewul, dara du seen yitte, dara du seen bëgg-bëgg lu dul taaxi àddina. Waaw, meññeenteefu àddina. Waaw, te nag donte ne nag ñu ngi dund, waaye nag naka la ñuy def fii fi kiy dund mooy nag ñuy bàyyi Yàlla xel te di ko jaamu nag, mbokk yi. Occasion la guddi googu di guddi Laylatul Qadr, nga xam ni taamu nañ ci incha allahu taala buñ ca yeggee ci bëccëgu weeru koor, julli farata boo julli nga def 1000 yaa Latiif te jee ko salaatul faatihi, waaye salaatu bu waaye wala salaatu bu waaye man 33 yoon. Waaw, nee nañu tamit bëgg nañ guddi Laylatul Qadr, ca guddi ga loo mën ci ay azkar nga def ko, loo mën ci ay istighfar nga def ko, loo mën ci jàng alquran nga def ko, loo mën ci zikrullahi nga def ko, loo mën ci joxe ñam nga def ko, loo mën ci teral as gor nga def ko, loo mën ci dimbale koo tane nga def ko, waaye loo mën tamit ci 5000 yaa Latiif nga def ko. Waaye boo paree bay tëj bay daaneel, mu leer leen ñu nga war a salaatu, nga def yaa Allahu yaa Allahu 313 fois. Waaw, ba tey taamu nañ ci guddi googu nga jàng allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, baax na, fa'fu anna baax na. Allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni wala fa'fu anna, boo ci wax baax na. Guddi googu loo ci def ci ñaan, ndax yow ci Muhammad alayhi salaam moo ko bàyyiloo nag njabootam, te moo yow Yàlla ku baax nga, ku mën a baale nga, ku bëgg baale nga, waaye kon baal ñu. Kon nag Yàlla ku baax la, ku bëgg baale la, ku mën a baale la, waaye kon baal ñu. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci guddik Laylatul Qadri, ca bët ci Laylatul Qadri ba ca guddi ga ba ca fajar ga, ndax salaamun hiya hatta matla'il fajri. Moom daal ba baa ñu noddi fajar, loo ca ñaan ca guddi googa Yàlla may la ko, ak lu mën a doon nag, moo xam Yàlla may la ko am fu ma la ko dencal, moo xam Yàlla may la ko ca saasi. Waaw, waaye daal li am solo rek ba am solo mooy mbokk yi, nañu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Waaw, nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla, mbokk yi, nanu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Mbokk yi, ñàkk jaamu Yàlla erreur la bu mag a mag a mag a mag a mag. Te nag Yàlla ëllëg yawmal xiyaam dina tiim waa safara naan leen yéen maa salakakum fii saxar, ñoom ñu ne ko xaaloo lam naku minal musallin, ñun daal daaw ñu julli. Waaw, allahu akbar. Xoolal loola, lan ma leen yóbbu safara? Ñun daaw ñu julli. Non seulement daaw ñu julli, waaye daaw ñu génne azaka. Waaw, mbokk yi, jaam bi boo ko tanee dimbali ko li wajhillaahil karim.
Waaye bul xaar ba mu soxla la. Te nag mbokk yi, ñun sénégalais dañoo tëlee faj soxla, dañoo tëlee faj aajo. Man damay am soxla, ñëw ci Cheikh Taalif wax ko ko, soxla ba ñaata la, mu nekk 500 000. Au lieu mu jox yëkkati 500 000 jox ma, déedéet, du ma jox 500 000 yi, waaye def ma naan man de 250 000 laa bëggoon, waaye 100 000 rek laa am. 500 000 mooy soxlaam. Ñëw na wax la ko, yaakaar ko ci yow, njorti na am nga ko. Bu ñëwee doo ko gàntu de, doo ko gàntu ci ne awma, waaye jalaan yee man saa yi fan yi 250 000 laa soxla, 100 000 sax amaguma ko. Loolu mooy du ma la jox. Waaw, ni ñu fajee soxla, mag ña nañ daan fajee soxla mooy boo amee ñëw aajo, boo amee aajo ñëw wax ki nga yaakaar, bu la koy fajal, bu ma la jox rek li nga soxla. 10 000 laa soxla, bu la ko jox 10 000, waaye jox ko 20 000. Mu fajee 10 000 la soxla, yeneen 10 000 ya mu seet nu mu ca def ba du gaaw ñëwaat ci yow tawat la aajo. Waaye bu mu ñëwee ci yow ñu jàmbal la 10 000, nga jox ma 7500, bu jeexee damay ñëwaat. Ah, kon nag mi ngi noonu mbokk yi, guddi laylatul qadri incha allahu taala nañ ko waajal. Daañu ko def foofa ca Tivaouane Peulh incha allahu taala, Sokabek, daañu ko def ci bu daañu ko def bu yaatoo yaatu incha allahu taala. Daañu jàng alquran, daañu tagg yoon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daañu def ay dog yu yaatoo yaatu, daañu jox ay ñam incha allahu taala ci guddi laylatul qadri bi. Ñaan Yàlla nangul sunu jaamu Yàlla, ñaan Yàlla nangul nu guddi googu, ñaan Yàlla def ñu dëgg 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 ay jullit nag, def ñu dëgg dëgg jullit. Mbokk yi, Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule, Yàlla bu nu yuqu, Yàlla bu nu tëlee wax baatu laa ilaha illallah. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule, Yàlla bu nu yuqu, Yàlla bu nu tëlee wax baatu laa ilaha illallah. Yassir lana kulla amrin rabbi min karimin. Yàlla yaa xam na nga def sa jaam, yaa jàppandal jafe ya. Yassir lana kulla amrin rabbi min karimin. Yàlla yaa xam na ngay def sa jaam, yaa jàppandal jafe ya. Allahumma axina alayha wa amitna alayha wa maasna alayha wa jaalna min xiyaari ahliha li jumlati al iqwani wal ahbaabi waftax min alxayraati kul albaabi waxfir li kulli man ilayna axsana wa jaazim anna jazan axsana. Allahumma anta alkullu, allahumma anta alkullu wa bika alkullu wa ilayka alkullu walkullu kullu bi rahmatika ya arhamal rahimina ya rabbal alamin. Allahumma anta alkullu wa ilayka alkullu wa minka alkullu walkullu kullu bi rahmatika ya arhamal rahimina ya rabbal alamin. Bi barakati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Di jaajëfal pëti mi nekkoon ci caméra bi ak Baye Mass. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.